La woo même dama nekk sama sànce bi nii, après naa la woo. Waaw, wuli wuli wuli, looy def nii yow?
Dem naa jënd quincaillerie tëj xaay baa ngay
Dem na kenn quincaillerie tëj, nga wax ak man di ma yuuxu.
Xaay baa Lu la bëgg yow?
Di may tëj. Wulli wulli.
Waaye ma ne père, yow yaay kan?
Eh.
Père, di nga tey waay.
Waay wulli.
La moo xew?
Pap pap pap, kado yi jeex na, peinture bi jeex na, lii jeex na, dara amul, tëdd yi nelaw.
Wuli, xaaral, xanaa xamoo Siobati?
Sio?
Siobati.
Sio bati moom mooy ñan?
Waaw, am nga internet?
Bu baax, ci laay dox.
Waaw, ngeen dugg siobati.com ñu commande. Lépp loo soxla ci wàllum tabax, même ba ci fer sax dañ la koy jaay. Peinture dañ la koy jaay.
Jeex na.
Dina jaay carreau, chaise anglaise, lépp lu jëm ci toilette ak cuisine, plomberie, ñoom dañ la koy jaay.
Kenn du ñoom.
Seen numéro téléphone père, 78 457 96 92.
Waaw.
Père, loolu jarul xullo yow tamit nag.
Déggoo lu ma wax.
Looy joxe sa xaalis?
Ay lay, ay lay, damay nelaw, quincaillerie tëj na, jeex na. Xamal naa leen nag, nelaw amatul ak Soo Bati, nelaw dootu fi am. Xam nga nag, santal Soo Bati bu baax a baax. Bu doon nag Soo Bati nag, bati naa la bu yàgg. Maa ngay dem nag, naa la fekkaat fi ngay nelaw.
Nga commandé léegi mu ñëw léegi. Li neexul ci suuf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey mardi 28 juillet 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko amee chaque jour. Moo koy séq ak Boucar Ndour Kor Mama, borom Jokk, borom Jilaas, borom Mbeelo ngi, borom Siin Saalum Jaxaaw, di ci ànd ak waa Mbirkilaan FM ba ca Saalum, Vice FM ba ca Gambie. Di nuyu suñu père Edi John ak suñu père Samba Cissé, patron xoyantaan. Mais nag combat bi da cee laxas jaan, ndax Jamaïcain da ko bëggoon tëgg combat, mais da cee laxas jaan instant bii nag. Père, mere naa la trop, père Ndongo nag, ndax combat boobu da ngaa war a fexe mu taxaw diggante Tyson 2, double Tyson, ak ki nga xamante ne mooy xoyantaan. Boucar Ndour Kor Mama, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu région de Louga bi yëpp, bégg naa la.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar Lamine, di nuyu mbokk Sénégal, rawatina mbokk internet Lutte TV région de Louga bi, wala nga ne Njàmbur bi rek Lamine, boo nee Njàmbur rek dajale nga fépp. Maa ngi lay bëgg di la ziar, di nuyu waa Sine, waa Saloum, fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay ñaanal jàmm. Tabaski bii di ñaan ñi war a julli ji, Yàlla teg leen si yoonu jàmm, ñu dem julli ji si jàmm ak salaam, ñëpp si jàmm ak salaam Lamine.
Xam nga dëkk bu ñuy wax Sagata?
Sagata, waaw, damay dégg tur bi rek.
Ban Sagata nga dégg?
Sagata rek, Sagata daal laa dégg rek. Sagata.
Ñaari Sagata am.
Sax benn Sagata daal laa dégg Lamine. Sagata moom xaw ma ko sax, tur bi laa dégg.
Xam nga dëkk bi ñuy wax Caareen?
Caa?
Caareen.
Caareen, waaw, loolu mu nga ca Fuuta, loolu ci Fuuta la bokk.
Am naa fa ñaari fan.
Dëkku pël la.
Ñu Mamadou Sow fa dëkk li TV demoon na fa. Xam nga dëkk bi ñuy wax ok Fimela?
Fimela, waaw, Fimela moom am naa fa ay copains sax, am naa fa ay nit, am naa fa ay am di jàmm, muy dëkk bu neex.
Am na pénc.
Am na penc, dëkku Karim Sène. Karim Sène mooy maire ba, ma koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa Fimela ak waa Jëloor Jijak. Foofu tamit fa la ëpp ay mbokk sax, Jëloor Jijak.
Mbalka am na fa, mbalka. Mbalka am na fa.
Waaw, mbalka mooy fu nag yi di naane rek, loolu la ñuy woowee mbalka rek. Mbalka moom am na si dëkk yu bëri, dëkku séeréer yu bëri am na mbalka Lamine. Fépp foo am ay sàmm rek day am mbalka.
Kon luy coor, lan moo tax ñu koy wax mbalka maag?
Waaw, liy coor mbalka maak, mbalka mooy fi nag yi di naane rek, loolu la ñuy woowee mbalka. Moom moo ko tuddee boppam rek. Maalu yi maa ngi koy nuyu di ko ziar, di bëgge waa Marlooj, waa Mar sa Faafako, Mar Saasum, Île du Saloum yëpp ñu ngi leen di bëgge, di leen ziar. Am na nag dëkk yu ñu amagul chance dem, waaye Marlooj moom dem nañ fa Lamine.
Marlooj yooyu yëpp mel na ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Du ci mën a ñàkk nag réew mi ñu koy wax ndànk par ndànk, ndax am na ñoo xamante ni yii da leen di neex. Suñu pa ba, yal na ko Yàlla yërëm, Fallou Cissé tam nekkoon RDV, yooyu rek la bëgg, dama ko doon déglu par mardi ak jeudi. Ñu ñëw ci journalu sunu làmb, journalu Record ak journal bi nga xamante ni moom mooy L'As. Ñu commencé ko ci journalu Record bi. Tey jii bu nekkoon bésu juddu la, dañ koy wax joyeux anniversaire moom Modou Xarañ Lo. 28 juillet 2019, 28 juillet 2020 ci la dégg li nga xamante ne moom mooy roi des arènes, un an bu mu ko jëlee ci ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Bu nekkoon nit la daal, tey la juddu woon.
Waaw, bu fekkoon ne liir la daal, mën nañ ne Lamine tey la juddu woon moom Modou Lo. Du ko félicité waat rek, le sacre de Modou Lo, li ko journal bi bindee rek. Mu mel ni daal Lamine, le 28 juillet la woon daaw, combat boo xamante ni maanaam marqué na ñu bëri, marqué na histoire lamb, jël couronne bi, waaye ni mu ko jëlee avec la manière Lamine, yaakaar naa ne am na ñu si wax.
Am na ñu ci wax. Serigne Ndiaye bokk ci ñi nga xamante ni ñoo koy waajal côté mystique.
Waaw, Serigne Ndiaye moom jàpp na ne li tax ñu jooy moom ak Ibulaay, maanaam que ne dañ jóge woon si défaite, jël combat bi, mu nekk combat royal, nekk combat bu metti, am ñu bëri ñoo xamante ni Lamine wóolu wuñu leen woon, tourné woon leen le dos. Loolu yëpp bokkoon na daal si li gën a tax maanaam bi Modou Lo daanee, loolu warloon ñoom ñu jooy.
Si, parce que rumeur yooyu noonu parfois da nga koy dégg, mais nit ñi tamit nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi, parce que ba cee bëri ñoo xamante ne du ñu bàyyi weer ci benn fan. Nit mënoo ànd ak moom 14 combats, Muy am victoire, parce que Modou Lo buy xool def na 14 combats, 14 victoire. Foo ko doon gis da ngay gis ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye. Diggante bi ci la ko Balla Gaye daane, mu tegalaat fi ay victoire, toog presque 5 ans yoo xamante ne daanuwul. Léegi soo amee benn combat boo xamante ne combat bu am importance la, boo ko daanoo rek nit ñi léegi foog ñu def benn influence naan booy yi dañoo def lii wala dañoo def laa, dem ba yow dañ lay mettre en mal ak mbër mi, même bu dul mbër bi ñu mettre en mal ak famille mbër bi, koo xamante ne jege na mbër mi. Xëy na foofu lay waxee, mais nit ñi nañ bàyyi loolu, ànd yi nañ koy bàyyi muy rafet, ndax yaakaar naa ne couleur ginnaaw lay féete Boucar Ndour.
Ginnaaw lay féete Lamine, te yaakaar naa ne Lamine loo def am ci lu war a mool toll fukki combat Lamine ak luy teg ànd seeg nit, yaakaar naa ñooñu say njiglaay lan. Tolof tolof nag wala gàllankoor mënta ñàkk Lamine su dund doomu aadama, rawatina nag ci làmb. Làmb moom Lamine nee na làmb rek da ngay làmb daj, des fois nga làmb doo daj, te bu ngeen di bëri si ku nekk day waaj ak mbokkam Lamine, ñaari ndamay dugg waaye nee nañ benn génn. Loolu xëy na loolu bokk na daal si li ko gënoon a marqué Lamine, ñi li nga xamante ne ñu ngi doon wax que ne seen indiscipline ak yu demee noonu moo tax mu ñàkkoon premier combat am, ñu dem lu maanaam ñu dégg si lu bëree bëree bëri tax xàddiwuñu benn yoon, gën a jaayante ba ñëw mu def exploit bi mu def.
Mu def exploit bi mu def. Keneen ko xamante ne defoon na exploit ci jour boobu di Malick Ngom mi nga xamante ne arbitre la, wax na ci xalaatam: avec le recul je reconnais que.
Waaw, lu ñu koy bëggee waat di ko ziar waat ak suñu frère Malick Ngom, di ko ñaanalaat jàmm, yàlla defal ko jàmm ak njabootam yépp. Moom ñoo bokk si mu dëkk boobu, ma dëkk jokk, ñu bokk benn commune Lamine, ñu di ko ziar. Mu def loo xamante ni maanaam que ne li muy expliqué fii mooy maanaam xam nga comme li nga wax rek, nit ñi duñu waar, duñu bàyyi weer ak benn fan. Ni mu ko sauvé, am na ñu naan ne waru ko woon sauvé noonu, dafa waroon def nii, dafa waroon def naa, mais moom instinct bi ko jàppoon rek, li ñu naan réflexe inné bi ko jàppoon moo ko ne gisoon na ku nekk en danger, daw na dëppër ñu ko génnee protège-dents bi pour jëm ko sauver. Action boobu daal moom loolu la def, mu ngi si sant yàlla nag que andi na ko coow yu demee noonu. Waaye ñi doon wax naan que ne dafa waroon a woo sapeur rek, dafa waroon a def lii, dafa waroon a def laa, sénégalais moom yaa ma gën a xam, mais moom Malick daal ñu ngi koy ñaanal jàmm, yàlla guddal fanam, yokk wéral cëram, nit ku baax la.
Nit ku baax la. Ndeyu mbili gi nga xamante ne moom mooy roi des arènes, moom laaj nañ ko, moom mu nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo, li nga xamante ne moom la jàpp ca combat boobu noonu.
Waaw, mu ngi koy wax rek, moom nag li mu jàpp si combat boobu mooy que ne maanaam combat boo xamante ni def na at sax, moom nee na sax at bés yi dafa gaaw, waaye xam nga moom maanaam simplicité am ak complexe li am ci moom maanaam day tax des fois du bëgg a fësal yu même kontaan bu kontaanee sax du ko bëgg a fësal, mais daal li leer ba leer mooy ko ne moom tam ñu ngi koy naan gàcce ngalaama, di courage.
Gàcce ngalaama, di courage, ndax yaakaar naa ne bari na ñu xaman ñu foogoon ni du dégg li nga xamante ni moom mooy roi des arènes, waaye nag am na lu ma Sakho Dior wax, nee na dara du ko bett ci lu Modou Lo di def ci àdduna. Bu dee dóor mu daanu la, bu dee wër ndomb nit wër ko ndomb mu daan ko, maanaam daal nee na Modou Lo du def benn exploit bu ko bett parce que xam na ko bu baax a baax moom Sakho Dior. Xaar leen vidéo boobu ci Lutte TV. Ñu des ci journalu Record bi. Journal Record bi wan nañu tamit ki nga xamante ne mooy Marley ak Nékoré la, combat ba taxaw na. Ñu bari jàpp ne nag Marley dafa jël risque bu mag a mag a mag a mag a mag, ndax waroon naa xool fu gën a nooy, waaye nee na combat boobu amul dara lu mu ci xaar dul victoire.
Si xalima suñu grand, suñu doyen Abou Ndour Lamine, mu mel ni Marley nag moo yëkkati ay cadre rek Lamine jëmale ko ci Nékoré la champion bi, ndaanaan bi, borom Langsar. Mu mel ni Marley nag dafa jàpp ne victoire moom ak lu mën a xew ndam. Li gars yi naan ndam, moom jàpp na ne ndam li moom lu mënti daa mën a métti rek, waaye géejawaay la ñibbi. Xëy na maanaam si confiance boobu noonu si la toog.
Ci confiance boobu ci la toog. Malick Gakou tamit dafa mel ni ndekete yoo li ñu doon wax ci diggante TFM ak ki nga xamante ne moom mooy Guy gi, moom moo nekkoon sapeur ba. Journal bi ñëw na détails yi, comment Malick Gakou a décanté Reug Reug Guy gi.
Waaw, Malick Gakou mu mel ne nag Lamine bëgg na géejawaay maanaam gën a amaat place yi làmb ji, waaye bëgg na guy gi bëre, ba tax na daal moom mu ngi siy dox ay jéego, mu ngi siy def médiation pour que waa GFM 25 millions yiñ fa fayoon ñu yokk si. Def nañ gars yi bi def nañ ba yokk si 10 millions ngir rek guy gi jël 35 millions Lamine ngir bëre. Waaye dafa mel ne daal Malick Gakou moom bu ko sañoon Reug Reug guy gi combat bi taxaw.
Bu sañoon guy gi Reug Reug taxaw nañ yoon yàgg, ndax yaakaar naa ne juboo am na ci diggante guy gi ak waa TFM. Kon ñu ngi doon am yaakaar démb ci lënd bi sax combat bi taxaw, mais ba léegi avance bi génnagul. Ñu ñëw ci journal bi nga xamante ne moom mooy journal sunu làmb. Contre Boy Niang après Malaw Seras, Boy Sey Cek Ama Baldé, Tapha Tine s'attaque à un cinquième Pikinois.
Waaw, à un cinquième Pikinois, mu mel nag bëri na ak ak lu war a tolloog ñeenti mbër yu dëkk Pikine Lamine. Yaakaar naa ne am na ñu mu daan, am na ñu ko daan cëkk la fa mujjee daan Ama Baldé ñëw daan ko, waaye daal li leer ba leer mooy ko ni moom ak Boy Niang jamono ji Lamine ñoo war a laale. Moo tax journal bi def jàngat boobu noonu.
Moo tax journal bi def jàngat boobu noonu. Ndax dafa mel ni Ama Baldé nag moo sauvé honneur Pikine 2015, ndax booy xool bu mu fa duggee dafa daan Malo Seras, ñu ni déeta, waaye mu yëkkati Boy Sey ba ca kaw tegal ko 16 mu daanu, ñu wax mu ni plaqué ci mu jaaxaan, ñu jox ko Ama Baldé sël bu ndaw, sël bu ndaw yoxosu ko jàpp tànk bi dégg ko, waaye nag ma ngay songaat beneen doomu Pikine di càppaaculi Boy Niang.
Waaw, di càppaacoli boo ñaar doomu déggool bi, yaakaar naa ne nag Lamine, jamono ji moom ñoom ñaar ñoo war a laale, ñaari géant, ñaari xeexkat, ñaari combattant, ñaari guerrier Lamine. Loolu yaakaar naa ne Lamine combat combat lay doon, parce que des fois combat ñëw sax nga gis ci différence de poids wala différence de taille wala yu demee noonu, wala nga ñu ne kii moo dàq xeex wala kii moo mën ci bëre, waaye ñaar ñi moom Lamine, loolu waaye wax te waxula 50-50 daa far.
Daa far. Modou Lo ak Ama Baldé seeni farandoo instant bi moom dañoo xaar ba maar, ndax Luc Nicolaï mi nga xamante ne jàpp nañ ko tëj ko ci kaso bi boobaak léegi gars yi bàyyiwuñ ko. Moo tax journal bi di xëy samp ab laaj di wax ne ndax Luc Nicolaï danañ ko libéré mu dem organiser combat royal bi nga xamante ne instant bi bu nekkoon 1 ak 2 ak 3 combat yëpp bi mooy numéro 1 bi, ndax moom mooy combat royal bi li ñëpp di xëccoo, ñoom ñaar ñoo koy bëre, Modou Lo ak Ama Baldé.
Saison bii di ñëw Lamine, ay affiches yu alléchante la si nit ñi gis Lamine, combat yoo xamante ni Lamine, combat yu neex, combat yu saf amateur yi. Waaye nag yaakaar na ne moom roi bi moom Lamine bu bëriwul du neex. Moo tax journal bi def jàngat boobu, jàpp ne bu Luc Nicolaï génnul dëgg combat royal bi, est-ce que saison bi Lamine dina neex ni mu waroon a neexee? Ñu ngi siy rafet njort di ñaan rek Luc Nicolaï yàlla génne ko ba mu dem sax tabaskee këram, waxatuma la ak Lamine mën a tëgg ay combat, te combat royal bi moom ku ne xam ne Luc xam ne bés bu mu tëgg Lamine suñu combat sax mën a yow bu ko tëggoon def ko événement. Kon yaakaar naa ne ñu ngi xaarandi daal combat bi ñu taxawal ko incha allah.
Damay ree rek dem, ndax xam naa ne bëreeg man moom mënoo cee amee ndam moom, bul ko ñaan yàlla mukk ci àdduna. Face à Balla Gaye 2 et Abdou Diouf, Gris Bordeaux ak rakk ja di Gris 2 Maodo, ñoom moom dafa mel ni ci seen avenir instant bi la ñu nekk, maanaam combat yooyu daal mooy seen combat avenir.
Waaw, seen sànni tàccu Lamine, seen avenir, parce que Gris 2 Lamine bëri ay combat def exploit, mosul am défaite, ñëw daaw bëri am défaite, war a def nag relance bëri Abdou Diouf mi nga xamante ni Lamine mook Forza ñoo mujjee bëri Lamine. Yaakaar naa ne jamono ji moom Gris 2 tamit avenir am la nekk du jouer, parce que bu daanee Abdou Diouf Lamine day bokk ci cour des grands bi, gars yi dañu ko jël may ko sans force, day signer retour am Lamine. Gris Bordeaux tamit war a laalewaat ak Balla Gaye, ñu war ko concentré tey, ñu may ko nag clarification wala revanche lan moo si am, parce que yaakaar naa ne Balla Gaye lañ joxoon victoire par décision arbitrale. Kon yaakaar naa ne Gris Bordeaux moom bu génnul ci combat bi day obligé waat mu jël retraite wala mu may booyu chance.
Loolu am na solo. Journal bi tamit ñëwaat na ci guy gi ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug rek, Malick Gakou mi nga xamante ne moom moo ca nekk ba guy gi nangoo bëri 35 millions. Journal sunu làmb xëy tamit samp laaj di wax lan moo tax avance bi ñu yéex koo génnee, ndax yaakaar naa ni démb ci comme ni ma ko waxee rek, démb lañ ko waroon a génnee. Mao mi nga xamante ne moom mooy ndeyu mbele gi, yaakaar naa ne woo naa ko sax jotuma ko démb. Waaw, démb woo naa ko jotuma ko. Ak lu mën a xew daal, Malick Gakou dox na ca ba guy gi nangoo jël 35 millions yi ci digganteem ak Reug Reug, avancé yéex a génn.
Avance yi yéex a génn nag Lamine, jamono ji moom ak tabaski bi moom coronavirus bi, xam naa ne problème xaalis moo am rek, parce que jamono ji ñi am na ñu war a fayee ko sax Lamine ba tey ba démb jotuñu woon seen xaalis. Xëy na loolu mun na tax affaire yi xaw a tardé, waaye daal ñu ngi rafet njort am yaakaar que ne avance yi dina génn, guy gi jot avance am Lamine dugal ko fi mu war a dugal, yaa ma gën a xam daal. Waaye daal am nañ yaakaar que ne daal combat bi Lamine dina taxaw suupa.
Ëttu làmb ji diaspora mu nekk groupe bu ama am solo. Ëttu làmb ji diaspora, yaakaar naa ne su ma juumul ñoom kii ñoo fa nekk, ñoom Dev. Mu nekk lu ama am solo, génne nañ lu tolloog 600 000 séddale ko ñi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji ba pare am ay jafe-jafe ci seen wàllu wër-gu-yaram. Ku ci mel ni waa kër Jules Baldé Junior yëkkati nañ 150 000 jox leen ko, Jibi Ama 150 000, Mbaye Guèye 75 000, Boy Bambara 75 000, Balla Gaye numéro 1 75 000, Mamadou Diop Kassé 75 000. Lu ama am solo la. Di nga gis nag benn Pape Ndiaye boo xamante ne dañ naan yéexee nañ ko, mais nekkul lu leen war. Kon lu baax la lañ def, du obligation, lu baax la luñ def, nañ ko siiwal, ñaanal leen yokk bu baax a baax a baax ba bu déwénee ñu génnee 6 millions wala 600 millions séddale ko ñi nga xamante ne yittewoo nañ ko.
Di leen jaajëfal rek, di leen encouragé. Man daal lii laa nangu Lamine si groupe WhatsApp yi Lamine, surtout di def social su amateur yi tamit, parce que daf siy bokk, parce que lamb moo demee noonu Lamine, jamono ji métti na lool loolu. Tey dimbaleel nit nag kenn mënu ko forcer kenn, waaye ñu ngi leen di naan gàcce ngalaama waa groupe boobu noonu nga xamante ne Lamine mooy ëttu lamb diaspora. Di xaaj bi yëpp ñu ngi bitim réew, ñu ngi diaspora di liggéey, mu métti loolu, ñuy dajale seen ñaq di ko dimbale ñi nekk si lamb ji amee ay tolof tolof. Lii nag Lamine, yaakaar na ñi nekk fii sax ñoo ko waroon mën a njëkkee, parce que ni nga ko waxee rek Lamine, ku si mel ni Mamadou Kassé Diop Lamine Mbour, tëddaayam dafa yàgg, 6 ans 7 ans nga tëdd ko dafa yàgg Lamine, te métti. Booy gis ay vidéo, man vidéo am du ma ko bëgg a seetaan, parce que su ma koy seetaan sama xol day tooy. Jibi Ama Lamine ndax nu kasaalik, rawatina nag suñu ancien gloire yi nga xamante ne lu ne def nañ ko si làmb, wëradi mag dab leen, ñàkk seen loxo jotul seen ginnaaw Lamine. Ñu bëri na fi nekk Lamine, li ma métti mooy yor koom war leen a mën a dimbale, waaye tey ku si xëyoon faatu, ku nekk taal sa oto, sol sa jesneer, ñëw foofu noonu, sol sa naar fumé di xayaaru. Pour man loolu amul njëriñ. Kon ñoom war nañu war a mën a porter le combat, même bu ñu amul moyen tamit. Pour man war nañu mën a def association, def blocus, ñoom mbër yi, les ténors, dem jàppale anciens yi nga xamante ne ak ñi nekk si làmb Lamine te am jafe-jafe.
Journal bi tamit ñëw na ci Jamaïcain. Jamaïcain l'international la ko tuddee, ndax day man ci bii boor, man ci bee boor. Jamaïcain borom Sénégal, Jamaïcain borom Gambie.
Waaw, Jamaïcain l'international, mais man moom bàyyi ma ne ko Jamaïcain borom Sénégal ak Gambie rek. Fa laa koy yemale gum, parce que duggoo Angleterre, demoo Europe, demoo États-Unis, sama xulóowaale la.
Mais Suisse la doon waaj dem quoi, c'est corona bi.
Tey moom dama koy sànni xeer. Suisse la doon waaj a dem, bu fa demoon bu ko corona bi jàppoon du baax, parce que du entraîné. Mais nag jam inscrire wul dem salle en attendant.
Bëgg naa ci yow Boucar Ndour, mais noo ma gisee temps yi?
Temps yi, ah, papa de démb gis naa ko, nee na ma ñëw nga foofu pour ma ne ko dina tooy. Dina tooy de, doo naan protéine de entraînement bi normal te doo récupérer. Xam nga yow déjà doo nelaw.
Mais top 5 musculation fa lay entraîné. Démb damaa jaar foofu rek. Protéine yi nag bu ñëwee léegi yow laa bëgg nga jaay ko. Yaa ma gën a xam ñi naan protéine da ngay naan.
En tout cas protéine daal dama koy jaay. Mbër yu bëri nag xam nañ ma si, du ma tudd seen tur, waaye protéine de qualité moom Lamine, ku ma ko jaay bu ma la boo ko jëlee di nga xam ne Boucar jaay na la protéine de qualité.
Kon ma engagé wu ci top 5 musculation, jox la protéine nga jaay.
Loo def noo def noonu la daal.
Mel ni ñaata sachet?
Loo andi kay du doy.
Nga jaay ko.
Waaw, gaa ngi fi mu toll nii rek li may wax ci ay commande protéine, macha Allah, parce que man moom protéine de qualité laay jaay. Jaayu ma sirop, jaayu ma comprimé, dama koy wax lu leer. Jaayu ma ay piqûre, protéine laay jaay, complément alimentaire boo xamante ne mbër buy entraîné di dem salle di def musculation di yéeg din di ko jël di nga gis résultat.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ngi nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp, Abdou bu xarañ loo, Mame Balla Gaye Italie laay bu def, di nuyu groupe le TV Tuuti Sarr, ndax nag moom ñaareelu xaritu jëkkëram la, waaye instant bi waroon naa jege jëkkër ji ñëw fii fexe koo lakkal yàpp tabaski, sinon aaw bi mooy ta lakk yàpp bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla bëgguma ko, ndax doom bu sax ci col la bokk. Man xaw ma aaw Assane, ñaareelu Assane laa xam. Tuuti Sarr ñëwal, bu aaw bi lakkee benn pooj bi nga lakk faare. Waaw, parce que tamit faare yi dafa mel ni moo gën a saf sax.
Invité Lutte TV. Kon Tuuti Yaay Sarr defal le tout pour ñëw gérer tabaski bi, sinon mooy loolu de. Waaw.
Maa ngi bëggee Omzo bu Garga, gis nga vidéo bi mu dugal sànq ne moom mooy classe kii ñoom Badara. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Serigne Diour bu Osodo Malick imaamu Lutte TV. Di nuyu tamit waa groupe xew-xewu làmb ji, ñoom Cheikh Bass, ñoom Pape Demba, Amdi Moustapha nga xamante ni ruube na àdduna bi yëpp. Di nuyu Max, di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy Pape Demba bu baax a baax, doomu nday Ama bu Malika. Waaye ñuy suivre le TV ko Mame Modou Gueye, taalib Serigne Mbaye Abdou anamu, gëj naa koo gis. Tigre Noir gëj naa koo gis. Benzema dem moom fa mu nekk amul connexion laa.
Ah, kon mën na am ne loolu Lamine, waaye ñu ngi bëgg ñëpp di jaajëfal ñëpp Lamine. Waa Sandaga laay bu dee ñu ngi ko waxee rek, ñu ngi koy bëgg di ko ziar. Cheikh Ndaw Baye Gueye Lam Star, ñu ngi leen di bëgg. Thierno sama frère ak ki nga xamante ni Lamine moo di Aliou Badou ak jigéenam Fatou dem ko la band ak bëgg Njaga Soirée Bilal Baas ñaan capital marché Dior, sama gars yëpp maa ngi leen di bëgg di leen ziar Lamine.
Mor Jaxate maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Arona Camara borom Pont Noiro, Mamadou Aliou Ndiaye champion du monde ci wàllum karaté ak boxe ak tennis ak basketball. Papa Jamaïcain maa ngi lay nuyu, di nuyu sa xarit coach su Jabong, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Du ma fàtte tamit ki nga xamante ne mooy Dame Mbeng, Birane Mbeng, Seydou Traoré, di nuyu ñëpp daal, di béggee ñëpp.
Coach su Jabong nag dinaa fa dem parce que Pape Ndiaye dafa dem ñaari cours ñëw fii di sonal nit ñi, ku ñëw mu naan da lay jéem a dóor ndax boxu. Coach su Jabong maa ngi ñëw parce que Pape Ndiaye moom lii bu ñu ko bàyyi nii dina gaañ nit. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee Semo Diouf borom Jaxaaw, Pape Sara Senghor sama frère, sama tooma Boucar John Issa Fou Modou Mbaye Asalem, maa ngi lay bëgg, di bëgg Sitor Sène Kori Ndour sama frère, Gorgui Ndour sama waa frère, sama frère yëpp Lamine, sama doom baay ñëpp Lamine, maa ngi leen di bëgg di leen jaajëfal.
Di jox ñëpp rendez-vous suba insha Allahu rabbi ci beneen revue de presse.